Ñoo ngi lay nuyu di ñaan nga yàgg ci suñu kanam. Dafa am benn ñaari bayti ci Ahmadu Bamba yu ma bëgg a leerlu rek. Benn bi ci Masaalikul Jinaan la, bi ci des ci benn ci Masaalikul Jinaan ak Minanul Baaqil Qadiim. Waaw, bu Masaalik wa shukru id lam yakun zanban akbara wa lasta mustaxillahu lil ijra ak yaquudu li ak
Wala nga naas lu ma may tontu boobu. Bayt woowu mu laaj ci Masalik, sëñ bi ne:
wa shukru.
Wa shukru is lam yaku danban akbara walasta mustaxillahu li lisdira. Bàkkaar bi nga def ñu ko
Wa shukru id lam
Waaw, nga bàkkaar bi nga xam ne def nga ko, boo defee bàkkaar, maanaam waxoon na ci li nga xam ne Ibnu Ataillah waxoon na ko fi mat hikam, mooy bokk na ci màndargam ne nit ki dafa sukkandikoo jëfam. Xam nga ne sukkandikoo lenn lu dul Yàlla lu xaraam la, te màndargam woru la. Ba ci sa jëf ji nga jëf sax waruloo ci sukkandiku, ndax jëf ji wóoru la nangu nañ ko mu déet. Te itam mënu doxal defaloo ko na nga ko woon na mu war a dëgg-dëgg, mënuloo ko, sa kàttan àggu ca. Kon jëf ji bu ko def muy loo xam li wóor la ne day sabab sa texe, maanaam bul sukkandiku ci jëf ji, na nga sukkandiku ci yërmande Yàlla rek. Mu waxoon ne bokk na ci kon ci lii teg ne waa ji dafa sukkandikoo ci jëfam, mooy waxtu woo xamee ne juum na, def na bu rëcc rëcc, yaakaaram ji mu yaakaaroon wàññi ko, loolu day wane ne kon dafa sukkandikoo ci jëfam. Léegi mu wax ci bi nga xam ne nit ki dafa def bàkkaar, mu def bàkkaar ba tey war naa sant Yàlla ci, ndax bàkkaar bi mënoon naa gën a rëy, ndax def na bàkkaar boo xam ne bokkul ci kabaa'ir yi. Bu ko defee war na sant Yàlla, ndax ba Yàlla mi nga xam ne moo dogal mu def bàkkaar boobu, bàkkaar bi mënoon na nekk bokk ci kabaa'ir yi, bàkkaar yu mag yi nga xam ne ñoo gën a naqaree bàyyi te dañuy waral texe bi gu sax. Kon nag bàkkaar bi nga jëf war ngaa tiit balu, waaye nag na nga sant Yàlla, ndax mënoon na faa gën a rëy te kon musiba ba gën faa rëy. Te it na nga sant Yàlla it ndax defuloo ko muy lu dagan, ndax li nga jëf xam nga ne bàkkaar la. Bu fekkoon da nga koo dagan lu def ko istixlaal wala sa mustahil law ngir lilis bi daal, ngir xeeb ko, nga ne tey jii daal man bi may julli suba tuuti jant bi fenk, waaye loolu amul solo, nga daganal ko dal di koy def daal, te fekk nekkul woon ci sax di nelaw, da nga newoon ci sa lu neex sa bakkan rek, wala muy leneen loo xam ne daal mënoon nga koo xeeb daganal ko ne daal araamul. Mu ne gannaaw nag yow bàkkaar bi tuut na li mu tuut tuut, yow réyal nga ko, sant nga Yàlla itam ndax mënoon na fee gën a rëy, waaye itam xam nga ne lu xaraam la, xeebuloo ko ba di ko def lu dagan, loola itam war nga caa sant Yàlla. Ndax kon mu ngi wane ne rek musiba mépp mu la dal mënoon na faa gën a rëy, te kon ba tey war sant war na ca, ndax bu neexoon Yàlla mu def ko lu ko gën a rëy. Te itam nga juum, nangu ne juum nga, nangu ne lii kat lu xaraam la, man maa ko def, te it niru na lu tuut waaye lu rëy rëy la, ndax mën naa sabab leneen, nga tiit, loolu itam war nga cee sant Yàlla, ndax bu ko neexoon mu defal la ko, ndax bàkkaar bu tuuti itam bu fekkee da nga fas ne lu dagan la, day dal nekk bàkkaar bu rëy. Boo ko daganalee rek muy bàkkaar bu rëy, ndax ñaari tooñ la: tooñ Yàlla ba noppi ne tooñu ma, ne ko tooñu ma la, mu mel ne nga tooñ ba noppi ne ko tooñu ma la, xool day gën a rek. Kon nag war ngaa sant Yàlla ci bàkkaar bi mënoon na fee gën a rëy te gënu te far Yàlla defu ko. Mënoon ngaa sant Yàlla yi ndax bàkkaar bi nga def mënoon nga koo xeeb ba daganal ko ne daal lu dagan la, loolu itam dalu la, kon war ngaa sant Yàlla. Loolu mooy bayit bi.
Ak yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idnin minni.
Yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idnin minni. Suñu borom dafay wommat di indi ci man jaam yi mu yéene texe, te du jëlee ci man yóbbu ci kenn. Wala yaquudu minni illa liman, lu dul koo xam ne ci rek soob na ma, koo xam ne ci itam ak texeem dana jóge ci man dem ci moom, day fekk koo xam ne neex na ma rek, man lay neex, suñu borom bay ko texe mu jëlee ko ci man. Wala yaquudu minni illa liman Waaw, bi idnin minni, ak sama ndigal itam ci lay doon.
Illa liman shi'tu bi idnin.
Jërëjëf, tabarakallah.
Du jaamu Yàlla ak tooñ la. Boo ko lekkee it lekk nga lu xaraam, mu ngi ci sa biir. Boo ko solee sol nga lu xaraam, boo ko dencee denc nga lu xaraam. Daañu la xisaab yowmal xiyaam, te da nga wax nan ndax système bu dugg sa loxo daa nga wax, da nga wax yowmal xiyaam na mu la dikkee, na nga ko fàggoo, na nga ko amee ak ci lan nga ko def itam ba mu jeex.
Mooy gis ne Sëriñ Tuubaa dane akramani alxayu alladi laysa yamut wa bi annani xayun bihi lastu amut. Wax fu bari ci ni xaatimatu mu laa ci ni moom laa yamut, ni ilaa siwa nafsi intihaa mawt, te Yàlla ni kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Sama deuxième question aussi mooy tamit Yàlla dafa wax ne
Sëñ Tuubaa wax na du dee, wax na ko fu bari: waqaaniyal mawta wal amraada yarfauni bi ruuxi wal jismi lil jannati war raaxi. Suñu borom am na jaam ñoo xam ni fegal na leen dee, waaye nag ci melow saahir yi nit ñi ci bët nit ñi daañu ko gisee nii. Fekk nag dee gi nga xam ne mooy dëgg dëgg dee du leen dal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee te saxaaba yëpp tiit, ñii seen xel dem, Ali ibn Abi Talib toog mënatu la jóg, Sidna Omar nit ñi wër ko muy coow di wax yoo xam ne du wax lu kenn xam, naan ñu naan Muhammad dee na, yaa Muhammad mi nga xam ne dafa dem rek dee yaaleeg borom ni Moussa demee woon, dana dellu si bu ñëwee. Gaa ñi nga xam ne dañuy wax naan dee na, daañu dagg seen loxo ak seeni tànk, daañu def nii, daañu def nii. Sidna Abubakar radiyallahu anhu bu mu agsee dafa waaxu rek xotti mbooloo mi ba àgg ci fi ñu ko tëral sallallahu alayhi wa sallam, mu muri kanam gi daal di koy fóon, laqad tibta hayyan wa mayyitan, daal di ne giñ naa ne dee gi nga xam ne suñu borom bind na ko ci yow moom def nga ko. Moo di kon ñoom am na lu ñu tuddee loo xam ne moom la nit ñi tuddee dee ci seeni bët, noonu lañ koy gisee, baatin nag dafa sore zahir lool, fekk na duñu dee. Suñu borom nee na wala tahsabanna allaziina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna. Bu leen jortu mukk gaa ñi nga xam ne dañoo jox seen bopp Yàlla ba jóge fi ngeen jàppee ne ñu dee lañu. Déedéet, deewuñu, ñu ngay dund fa seen borom. Dund googu façon dund la boo xam ne ndax roo ci boppam, wax naa ko ci conférence yu bare, roo ci boppam rapport am ak yaram. Kooku sax am na, defe naa ko laaj bu mel noonu waaw, am na kon ñu bàyyi ba mu dikk ak yaram wax. Loolu ay daraja la, ndax shahada ci boppam ay daraja yu bare bare bari la. Kon nag dee ay martaba yu dul jeex la yu bare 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 bare. Am na ñoo xam ne daañu dee, am na ñoo xam ne duñu dee. Melow saahir yi nag ci ni ko nit ñi gisee ci saahir ne noonu la, mbooleem ku Yàlla bind dañ ca jaar, mooy kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Waaye nag ña tax suñu borom naan bu leen jort ne mukk dee nañu, déedéet, ñu dund lañ fa suñu borom di wërsëgu. Ñooñu baatin ba moom xóot na, ku ko xamoon sax doo ko waxtaane. Te it mënee si cee joxe mel na misaal mu ñu ko mën a xamle, waaye nan nangu rek fas ne suñu borom wax na ci alquran ay gaa yoo xam ne du ñu dee. Sëñ Tuubaa ci boppam wax na fu bari ne suñu borom fegal na ko dee, fegal na ko it tawat yi. Waaw, li nga xam ne nag moom ci boppam moom xam na ko ndax jaar na fa, moo ko xam dëgg dëgg xam. Jaam yi ci def nga xam ne dañoo xam tasawuf ba xam tasawuf ak ñu ci xaqul yaqin boobu, ilmul yaqin ci lañ ci toll, ak ñu sax ci aynul yaqin. Waaye mën nañ cee misaal loo xam ne du dugg bopp ku ci amul ilmul yaqin, ndax baatin la boo xam ne bokkul ci la ñuy waxtaane. Waaye Sëñ Tuubaa suñu borom fegal na ko dee, fegal ko tawat, day dund ba keroog ñuy ëf bufte bi ko jar ba yamal xaam itam muy dund, gaa ñu baax ñëpp wër ko, suñu borom indil ko xeeti beer ndeem beer nde gu dul jeex mukk, ni ñu ko waxe waalaaniyel abraaru fi uxraaya man qaadali bilamtiha qiraaya sax su ñu leen jëm. Am na beneen.
Waaw, deuxième question mooy dafa am ñu koy wax Yàlla la, ndax may laaj ndax du shirk, ndax Yàlla nee na faalam annahu laa ilaaha illallah, ñeneen ñi di ko wax Yàlla, ndax du shirk.
Baat bu am xatar la sax, tax Yàlla moom nangam Yàlla la, diw Yàlla la, ëpp naa ku ko wax ci sharia, sharia dana la yar. Am na foo xam ne boo fa àggee sharia dana la rendi, dana la rey. Teewul nag am na lu am, Waaye nag ki koy wax ndax xam na na mu koy wax rek la tax mu di ko wax wala déet, foofu la mbir ma nekk. Bu fekkee ne xam na fa mu koy teg ak la tax mu wax ko, dara nekku ci lu dul la ca nekk mooy jaahil bu ko dégg fase ko noona gaañu. Ku ko xamul nag di ko wax, ñaara am: jaahil wa saaxi. Su koy wax saaxi la, daañu ko laaj lu mu jublu. Fekkee ne zahil la, zahil laa xukma lahu, amul àtte. Waaye nag saaxi bi nga xam ne mu ngi ànd ak xelam wax ko te tegu ko fenn, moom def na lu rëy. Ndax alxallaaj li taxoon ñu rey ko, bi mu ne maa fi wasfil jubbati illa allahu subhaani maa azama sha'ni ana alxaq, ba mu ne man maay suñu borom alxaq, alxaq ci turu suñu borom yi la, mais mbub mi kenn newul ci biir lu dul Yàlla. Nam ko waxee xam na ko, la mu wax xam na ko. Waaye nag ahlu shariati ñoom te ñi nga xam ne ñoo ko doon atte nanguwuñu taawil ba xamuñu tasawuf, dañ koo rey. Ñooñee ko rey nag nga xam ne aar shariat nabi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu rey ko, dara du leen ca fekk. Xallaaj it dara du ko fekk ca la mu wax, ndax la mu wax dafa fekk xaqiqa, maanaam réalité bu am, mu bëgg koo wax te xamul na mu koy wax, mënu ko wax, ndax dafa am ci xaqaayiq yoo xam ne lamiñ ak benn langue, benn làkk mënu koo génne, mënu koo wax, te tere nañ ko ko wax. Ki nga xam nag dafa dem ba leer gand ko ba xamatu lu muy wax, mu wax ko, bu fekkente ne àtte wuñ ko ci sharia, Yàlla musal ko, dara du ko ci fekk. Buñ ko àttee ci sharia rey ko, mu xam ne moom ci boppam moo juum. Loo tax ci Abdul Qadir Jilaani radiyallahu anhu ne Xallaaj dafa fakkatalu te amul kenn ku téye ci loxoom rek, waaye bu ma fekkoon jamonoom danaa téye ci loxoom. Kon bi nga xamee ne mag ñi daañu ko nettali ne ci njaareem dafa mas a am benn naar bu sëñ bi toogal, ñu waxtaan ba mu yàgg, am benn taalibe bu wonk ne wallahi Mbàkke Yàlla nga. Dégg naa naar bi dënnam rëcc, mu diis lool fi moom. Sëñ bi laaj benn ndab, ñu raxas ko mu set, mu laaj sëñ suukar, ñu xolli ko sëpp ko ci këll bi, ñu continuer seen waxtaan ba suukar si seey ba def lu toll ne dërëm rek ci taatu kii bi. Mu jox naar bi, jox ñi fi toogal ñëpp ne mos leen, ñu mos ko. Mu ne leen ndax mën ngeen a tàqale suukar si ak ndox mi? Ñu ne ko Mbàkke loolu kenn mënu ko, ndax suukar si ndox la, ndox mi suukar bi. Mu ne ndax am fiñ ma doon tudde loolu noonu léegi noonu la demee. Loolu mooy damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi. Ma ne naqari naa dugal nag ci bopp nit yooyu kenn waru koy wax, ndax ka xam fam koy teg rek ko mën a wax, waaye keneen ku ko wax lu bare ngi ci biir, lu rëy ngi ci biir. Xalaaj loo tax ñu rey ko, Ibnu Qasi lu mel noonu lañ ko reyee, Ibnu Sab'in lu mel noonu lañ ko reyee, ak ñeneen ñu dul ñoom ak ñu dul ñoom ak ñu dul ñoom. Mu ne day lañ wax dëgg la, te itam ay nit ñu sori ci Yàlla lañu, ñu xam Yàlla ba màndi ca leer la. Waaye nag lañu wax sharia ci boppam daf koo tere, ndax tere ko sharia tere moo tax ulama yi dëgg ca rey leen. Kon nag doomu aadama bi li ko war na laaj ci lépp lu mu xamul. Buñ ko nee lii kat mu mel ne soobu ci tàkkal géej gi te mënulaa féey, mën nga lab de, mën nga lab. Boo mënee féey dara nekku ca, waaye boo mën la féey buñ la ko teree xamal la tax ñu tere ko. Buñ la teree léeg-léeg mën na dem sax ba ñu tere la tàkk gi rek. Lu tax xale bu ndaw nga boo yemee ci, boo demee ci tàkk gi léegi nga jéggi ko dugg ci ndox mi, te kon sa lab mën na caa dikkale. Moo tax yu mel noonu yëpp boo gisee alquran ñi xam dëgg dëgg al ulama rabbani yoon yi di tere ku ko firi, moo di ne nit ki waxtu wuy dee dañuy muri bëti xolam yëpp yëpp yëpp, mboolem li ci àdduna biir ak bitti ak jëfam ak lépp day leer ci moom ne rëddi baaraamam yi. Waxtu woo xamee ne li mu façon ci pas-pasam ci tawxiidam gis na ci loo xam ne nekk dëppoowul ak la jub, moom ci boppam dana dal di tiit ñaaw njort ci boppam. Te bu roo gi rotee fekk dajanteeg ñaaw njort boobu mu ñaaw njort ci boppam, ragal nañ ci ak texe bi. Sëñ Tuubaa nee na is axbaru bi annahu inda zunun abidihi min xayrin aw sharrin yabin. Suñ borom solo nañ ne mu ngi tollu jaam bi fa njortam nekk rek. Gannaaw nag Alxuraan ay junj rek ci ëpp ak baatin, nga firee ko nii jàppe ko noonu, nga dem bay dee fa nga xamee ne Fa kasafnaa anka xitaa'aka ñëw na nga jànloog xaqaa'iq yi, gis ne yow kat pas-pas bi nga xam ne ci nga dundee woon, moom nga defoon sa diine, moom nga doon jaamoo Yàlla. Fi nun Yàlla, kenn ku ci nekk naan sa morom ak a neexoon ma soree la ci àdduna ni penku soreek sowu, ni sowu soreek penku. Mu ne xol am na ñetti alakkat, ñetti alakekat yoo xam ne dafa takkoo xol. Moo di nay bu ñu topp googu ma waxoon sànq, moo di bànneex bu ñu topp, moo di kenn ku nekk sa bopp, sa xelum bopp doy la ak sa xalaat. Waaye mu di naw sa jëf, naw sa bopp, mu di kañaan, mu di rëy, mu di ñàkk yërmande ci doomu aadama bu mu doon, wala ci lépp luy dund muy dund, ak teg sa bopp ci kaw ñépp, defe ne yaa gën nit ñi. Sëñ Tuubaa nee na kenn ku leen boole wala nga melowoo ci lenn te tuubuloo ko, sa jëf dañ jëf ju baax joo defoon itam bu keroogee dañ la koy delloo. Mu dal tudd xadis boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam tudd na juróom-ñaari asamaan yi yëpp, asamaan su ci nekk malaayka ma ca nekk, te benn ayib ci muy añaan, muy njistal, muy jëf yëpp ko ku ci nekk lañ la dénk mooy jëf ji ñëw, jëf ji fi jaar, na nga seet ndax xolu borom bi jëf-jëf ji mucc na ci loolu. Kii nga xam ne kañaan rek lay seet, bu jëf ji accès, bu ci xoolee añaan dana ko gis ne ki doon jëf-jëf ji añaan nga xolam. Bu dee ki ko doon jëf bëgg àdduna wala bëgg daraja wala nay wala lu mu doon ci loo xam ne lii jikko ju bon la, gis na ko ca jëf ja, muy ki ko tàmbalee ci asamaan su njëkk si ba ca juróom-ñaareelu asamaan, ba ci ayib yoo xam ne dana leen romb ñoom jëpp te duñ ko xam, suñu borom ci boppam tabaraka wa taala ba nga xam moo koy xamal boppam, fekk na malaayika yooyu di tagg waa jooju ndax mucc na ci juróom-ñaari jëf yooyu nga xam ne mooy juróom-ñaari melo yooyu mooy melo yu bon yëpp. Ba mu ko defee nag malaayika yi tàmbali di ko tagg, suñu borom ne leen noppi leen, xamu leen jëf ji, jëmm ji bi muy jëf-jëf ji nanga ma taxoon, te loola réer na leen, yéen nag xamu leen ko, waaye man xam naa ko. Moo tax mu ne wa yaa axil ghibata wa riya maa al ujbi wal xasadi wal kibra daa wa adami rahmati lil insani wa hubbu rifatin ala al aqrani fa kullu jamaaha aw ixtawa wahidatan minha fa xaasirun sawa li annaha tujibu radda al amali ila alladi amilu fal taxtari. Mooy xadis bi taxoon Sayyidina Muaz ibn Jabal jooy, sëñ bi nettali na ko. Kon nit ki war na dellu ci boppam di ko raxas jamono bu nekk, war na lu muy bëgg na ko bëgg ngir Yàlla, lu muy bañ na ko bañ ngir Yàlla, ku muy mere na la mere ngir Yàlla, lu muy gërëm lu koy neexit mais ngir Yàlla rek. Bu mu jéemee melo melo yooyu wala mu góorgóorlu ci ba suñu borom may ko ci wenn melo, mën na sabab ak texeem. Loolu nag matal ko mooy al ixlaas, li ñu tuddee al ixlaas moo di sellal. Sellal nag, waaye gannaaw sellal gi ca gannaawam ay yeneen i darajay sellal la nga ca yoo xam ne di tadqiqi yu jikko yu sew la, yu sew ruuj, yu naqaree xam, yu biiru la, yoo xam ne jaami Yàlla yi, ñi nga xam ne ñu xam seen borom la ak ñi nga xam ne matal nañu jihaadu nafsi melowoo nañ ko, te muy jikko yoo xam ne yu jafe fekk ci doomu aadama la. Sidna Umar radiallahu taala anhu jàpp na benn naankat, fekk mu màndi. Xam ngeen ku màndi 80 yar la ko yoon dóorlu, ñu war koo dóor, mu daldi ba ko Sidna Umar jàppee mu saaga ko, mu bañ koo dóor ndax bañ na ne saaga lu mu ko saaga xolam naqari ci, mën na tax ci jëf ji soppiku, maanaam mu soxore ko ci dóor bi, wala mu dóore ko noo xam ne bu ko saaga wul du ko ni dóore, te kon loolu du bokk ci sellal jëf. Sidna Umar bàyyi loolu boole ko ñeneen ndax ngir sell ak ixlaas rek. Naka noonu ak maandu ak nangu dëgg gi nga waxoon ba tey Sidna Omar radiallahu anhu mas daf daan, bi mu nekkee amirul muminin, daf daan wëndeelu guddi di wër ngir gis nit ñi lott mu di leen dimbali, gis kuy tooñ wala ku nekk ci lu warul mu yar la. Muy dem benn bis ba romb génn kër ci lëndëm gi, dégg ay hum hum hum, mu xam ne fii ay nit a fi nekk te ñi fi nekk nekki wuñ ci lu jub. Mu dal di fu mu bëgg a jaar fekk ñu takk bunt bi ba mu dëgër mënu faa jaar, mu dal di jéggi yéeg ca tàppaat ba dal ca biir kër ga. Bi mu dikkee dal di fëgg bunt ba xëcc ko, mu dajji ko, mu dal di leen di jàpp, fekk leen ñu tiim sàngara war a naan, mu war leen a géttan. Am ca benn waay jóg taxaw ne ko Yow day buuru jullit ñi, def nanu def nga, wacc nga li la Yàlla digal, wacc nanu li la Yàlla digal. Mu ne leen lu ma wacc, lu ma def? Ñu ne ko yu bari nga def. Suñ borom nee na waatul buyuuta min abwaabihaa, néeg yi na ngeen leen dikkee ci seen bunt, yow jaaruloo ci bunt, da ngaa tëb. Suñ borom nee na itam waxtu woo nga xam ne dikk ngeen ci néeg, fa sallimu ala ahliha, maanaam na ngeen yëglu, bu ngeen yëgloo maanaam nga ne asalaamaaleykum, a adxulu ba muy ñetti yoon, buñ la ne duggal nga dugg, buñ la newul duggal nga dellu. Loolu defuloo ko, da ngaa ñëw daal di fàq bi. Gannaaw ñetteel bi suñ borom tere na rajo, wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan, teew rajo nga noonu ndax yaa ngi jóg guddi di ñu topp ba gis lii. Seydina Omar ba tey géttanu ko mu bàyyi ko, waaye waar na leen, tere na leen loola ñu doon def. Bilaal ibnul Xaaris nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci defaru googu ak ñàkk a defaru, waaye dana wax benn baat rek ci ngërëmal Yàlla, du jàpp ne mukk baat bi mu wax dana am lu ci topp wala lu muy dana ko xëccal dara, mu indil ko ngërëmal Yàlla loo xam ne kenn foogu ko woon. Mu ne naka noonu waaye ci ñàkk a woyafal dara ci lu baax ak ci lu bon. Mu ne waaye itam dana wax benn baat boo xam ne fii lu naqari Yàlla foogul woon ne dana àgg fa mu àgg mukk. Yowmal xiyaam mu gis ne àgg na foo xam ne xalaatul woon ne lu mel noonu dana mën a am ci jóge ci lu toll noonu rek. Mu ne itam doomu aadama dana wax benn baat du ca nam lu dul reeloo ñi muy waxtaan képp, yowmal xiyaam dana ca xalambaaye ci xuri safara 70 nawet. Ndax suñu borom nee na moom gannaaw nee na lul daray doomu aadama, afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turji'uuna, ndax da ngeen a jort ne dama leen a bind ci po rek, wala da ngeen a jàpp ne du ngeen dellu si ëllëg ci man ma xisaab leen seet seen jëf yu baax ak yu bon. Ay yaxsibu linsaanu an yutraka sudan, ndax doomu aadama dafa jàpp ne dañ ko bind ni rek bàyyi ko boyal ko rek lu ko neex def te dara du ca mujj. Déedéet, loolu mënu la am. Kon nag bokk na ci jikko yu rafet yooyu le jéggale, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na manubtuliya fa sabara wa utiya fa sakara wa zulima wa xafara wa zalama wastaxfara ulaayika lahumul amnu muhtaduna. Daf ko wax ba noppi ne pat, ñu ne ko ulaayika maa lahum, mu ne ulaayika lahumul amnu muhtaduna. Képp koo xam ne suñu borom natt na la nga muñ, mu jox la nga sant ko ca lam la jox, ñu sa morom tooñ la nga jéggal ko, nga tooñ sa borom jéggalu ko, mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ëllëg tiit ma du agsi ci ñoom, tiitu bis bu metti ba du agsi ci ñoom, ndax ñooñe gaañu Yàlla jubal nañu. Kon nag dimbali sa mbokk jullit lu ama am solo la, yëg ne mbokkoo na la nga mbokkoo ko, yëg ne mbokkoo nga ko mu mbokkoo la, bokk na ci li nga xam ne moom lay santaane, te suñu borom denc na ay jagle yoo xam ne ñi soppante ngir moom rek la koy dencal ëllëg, ci fa mu gën a tiise, fa mu gën a mettee la leen di defal loo xam ne du ñu yëg ñoom tiis woowale, duñ yëg taxawaay bu yàgg ba, duñ yëg njàqare la, te njàqare la lu tiis la, mas nañ koo waxtaane ci ay conférence, waaye ñooñu nga xam ne dañoo soppante ngir Yàlla, suñu borom daf leen di berndeel ci béréb bu gën a tedd, bu gën a sell, ñu tiim waa bisu pang ba, ba buñ fa jógee ñoom dañuy laajte kañ la saa di taxaw, ñu ne leen weesu na, ana fu ngeen nekkoon, buñ fa jógee rek dañuy dugg àjjana. Yàlla ni sama borom boole. Defal sa mbokkum jullit dara lu néew néew ngir Yàlla ak lu mu tuuti tuuti, suñu borom daf koo réyal lool. Dañ tubaab lim na ko ci misaal ci ñaam ba tudd ci xibatu sin, maanaam dàll yi, dàllu nekk yi sa mbokkum jullit sol ko ba waro wi dagg, fasu wi dagg, nga jox ko buum mu joxe ko, wala muy yor baagam ci teenam, gojam jotul, nga amee ak goj nga may ko ci, wala nga abal ko mu joxe ko ba am ndox. Ak sarax soo saraxe nga xam ne dana fekk 70 dee yoo xam ne yi dee yu ñaaw la yoo waroon a dee, nga xam ne dana war a fegal doomu aadama bi ay musiba yi ko waroon a dikkal yëpp ci at mi, nga xam ne dana saafara itam aji tawat moom sarax, nga xam ne itam keroog bis penc ba ñetti ker ñi am, sarax mooy benn bi, ndax doomu aadama ji ci nekk bis bu ñu xëccee jant bi ba muy waaj a laal bopp yi, yàq nu yuuri doomu aadama yi di xet, ñi xuus ci seeni ñaq, bu keroogee kenn ku nekk ci sa keroog sarax ngay seeloo, ndax ñetti kër yi fa am, benn bi mooy liwaa'ul hamdi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saabaam ñoo koy seeloo, li ci def zillul arsi mooy keroog aras malaayika yaa koy seeloo. Bu keroogee doomu aadama bu nekk sa keroog sarax ca ngay seelu. Kon nag sarax mat naa bari, gannaaw yi muy def yépp dafa bari lool, kon ku la ko ëppale raw na la.
Naka noonu ku nit ku xaaxtandiku tof li sax nga suul ko rek, tuyaaba la joo xam ne kenn xamul na mu toll. Naka noonu doj woo xam ne danga ko dafa nekk ci yoon war a fakkatal nit ñi, wala dégguy jame, wala lu mën a doon nga randal ko te nga xam ne Yàllaa tax ngir bañ mu lor nit, loolu lépp day tax ñu jéggal la sa bàkkaar, day tax itam suñ boroom yombalal la yoonu jub ba neexal am njub ci sa xol. Sa mbokkum jullit am lu ko neex nga ñëw ndokkeel ko, bokk na ci yooyu nga xam ne yii fot, te yooyu yëpp day fekk merum Yàlla itam, te dana raxas ñaawtee fi nit ki. Nee ñu bu keroogee ba nga xam ne yomal xiyaam taxaw na, ñu fab siraat gàcc ko ci jigéen ñi jahanama, nga xam ne jaam bu nekk bala ngay dem sa kër da ngay jaar ci siraat, nga xam ne siraat moo tiim jahannama. Bu keroogee ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal jullit, maanaam ñi leen defal yooyu njëriñ yi sew sewaan yooyu, dañuy suñu borom day yebal yéenekat boo xam ne dafay wax ana ñi doon liggéeyal jullit ñi, ñooñu ne noo ngi nii, ñu ne leen aw leen yoonu àjjana, duñ fa nekk yooyu yëpp ñoom. Te bis boobu mooy bis ba nga xamee ne tiit mi dana metti ba doomu aadama yi kos di defe ne dafa màndi sàngara. Bu keroog nga xam ne yonent yi seen bopp kenn ku ci nekk waxtu woo xamee ne safara rëcc na gaaña ko amee woon ba gëdd jaam ñi, daañu laxasu ci peere aras, ñuy laxasu ci ridoy aras, muy yonent yi gën a Yàlla gën a fonk ci yonent yi, Ibrahima, Moussa, Isa. Ibrahima fàtte na Ismaila, Moussa fàtte na Imran, fàtte na Haruna, Isa fàtte na Mariam, ngir taruk bis ba ak béréb ba ak xew-xew ba fa xew. Nga xam ne yawma tarawnaha tazhalu kullu murdiatin amma ardaat, nga xam ne jigéen ji dootu tal sax doomam ji muy nàmpal, nga xam ne ku mu fekkoon nga ëmb da ngay dal di wasin ci saa si, nga xam ne xale yi tuuti sax dañuy bejjaaw ngir tiitum bis ba. Bis boobu jar na xalaat, ñun noo kenn gënuñu war nu ko gën a xalaat, ñun nga xam ne dañoo dikk ci jamono ji gën a tiis ci jamono yi, jamono ji gën a jafee jaamee Yàlla, jamono ji gën a jafee sellale, jamono ji gën a jafee bëgge lu baax, jamono ji gën a jafee won gannaaw lépp lu dul Yàlla. Moo tax waykat bi ne ata zamana banuuhu fi shabibatihi fa sarrahum wa ataynaahu ala haram. Ñi am sens day dañoo dikk ci jamono fekk jamono nekk ci jamono ndaw waxtu waxambaaneem, ñun nag ñu nekk ba mu màggat ñu dikkee ko, bi ñu ñëwee fekk nu fi lu dul ay sagar ak lu bon. Nga xam ne kon doomu aadama bi bépp tawru, bépp étape ci ak dundam am na xeex bu mu fa war a xeex ngir mu mucc ëllëg. Mu di xeex bu tiis boo xam ne bu yaafusee bukki reere ko, bu sàgganee noonu, te waxtu woo xam ne topp na bànnee xam nag jaan màtt ko. Nga xam ne li ñu tuddee rujula ak njàmbaar ak ngóora, nga xam ne mooy li suñu diine ji digle, mu di sonn ba faw ci looy jëmale ëllëg rek. Boo gisee ñu ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abada wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gada, na nga jëf, booy jëfal sa àdduna na nga jëf ba mel ne da nga dul dee mukk, da nga fi sax. Booy jëfal alaxira na nga jëf ci farlu ba mel ne dañu ne la ëllëg ngay dee. Nan ngay jëfalee àdduna ba mel ne doo dee mukk? Te suñ borom ne fa amma man taxa wa aasara alxayaat dunya fa inna jahima hiya al mawa. Te ku ëffal àdduna ëllëg jaana may sakkin. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne àdduna day gàtt bu medd ba xasaw ba ñu sànni ko, ni mu soofe borom ni mu ne àdduna dañ koo peeseeg laafum yoo, laafum yoo ba gën koo diis ci maanaam. Kon nan ngay jëfalee sa àdduna ba mel ne doo dee mukk? Mu ne booy jëf da ngay jëfal àdduna te namm àllaaxira, maanaam li ngay jëf da nga cee namm njëriñal jullit ñëpp. Boo dee jëmbat garab te nga xam ne am nga at yoo xam ne ragal nga ne sax dootoo fi dundati at, ngay jëmbat nga xam ne garab gi balay màgg dana tegi at balay meññ, nga xam ne da nga ko fiy def ngir jullit ñi ciy jëriñu. Boo ko defee ku toog ca ker ga am nga tuyaabaam la mu jëf lépp, ku lekk ca meññal ma am nga tuyaabaam, picc mu ca lekk wala janax ji ca lekk wala mu dal ca kaw lu mu ci lépp, wala ku mu fegal ngelaw, lépp loo xam ne lii garab ga jëriñ na ko nit, naka noonu muy lu dul garab muy teen wala jëf ju baax joo digle wala loo nekkoon di ca sonn ba ay nit topp la ca, Loola le nga xam ne da nga koy jëf ba faw, ndax nit ñi nga xam ne bi nga nekkee ci bàmmeel li nga fi yoon wi nga fi xotti woon ay nit a ngi ci jaar, fii nit ñooñu ngi ci jaar, jëf joojoo ngi lay fekk yow fi am. Naka noonu garab yi nga jëmbatoon, naka noonu tabax yi nga tabaxoon te ay nit di ko jëriñu, te xam ne da nga koo defoon ngir Yàlla ak njëriñal jullit ñi. Loolu dafa mel ne da nga dul dee ba faw, yaa ngi jëf, yaa ngi jaamu Yàlla ba faw. Waxtu woo xam ne nii yaa ngi génn sa néeg, nga fas yéene képp koo defal lu baax, képp ku la def lu la naqari nga muñ ko, képp koo xam ne kii nuyu nga ko sax def nga ko ngir Yàlla. Waxtu woo génnee yaa ngi jaamu Yàlla ba ba ngay dellu si sa néeg. Kon doomu aadama bi ni mu mën a jëfale ci addunaam ba mel ne du dee ba mukk, mooy muy jëf-jëf yoo xam ne tuyaaba ja daf koy fekki ba faw. Loolu mooy jëfalal adduna ba mel ne ku dul dee mukk. Jëfalal nag alaxira ba mel ne ëllëg ngay dee moom leer na ci bopp ñëpp, ndax kuñ ne ci bu ëllëg kat ngay dee da nga xam ne keroog da nga farlu ci jëf, ndax doo bëgg a dem te doo fekk lu bari ci jëf ji lay jëriñ. Ndax ña dee woon buñ leen neen lu ngeen gën a bëgg ci àdduna, ñu dañu naan dellu àdduna ndax nu mën faa jaamu bu doon ñaari rakka sax wala nu def fa loo xam ne buñ dellu see mu jëriñ ma. Kon ki nga xam ne àggagul foofa lëf li rëccagu ko, moom ci boppam farlu rek la war a def. Kooku nag bu fekkee ne doomu aadama bi mu ngi góorgóorlu di def tadxiya, di yëwénal ay jëfam, di yëwénal diggante jullit ñi, yéene jullit bu nekk li mu yéene boppam, di def alalam ci yoonu Yàlla, kooku du ñàkk, du am naqar, du am tiis. Waxtu woo xamee ne ba kanam rot na, ci lay gëj a gën a ci lay gëj a gise tiis ba keroog muy dugg àjjana. Suñu boroom nag man waxtu jot fi mu ne 2 heures. Kon buum yi nga xam ne mooy yeew taalibe bi ci sëriñ bi, buum gi yeew wali bi ci yonent bi wala ci boroomam, bi ci gën a dëgër mooy almahabatu, sopp, cofeel. Sopp nag ku ko bëgg a def am na aw yoon, ndax sopp adduna gi sax am na ay sabab. Da nga sopp dara ngir dafa rafet, da nga sopp dara ngir dafa rëy lool nga sopp ko, da nga sopp dara ngir nit ki dafa amul njàmbaar lool nga sopp ko, wala dafa am xam-xam, wala dafa am kàttan nga sopp ko, wala njàmbaar gi mel ne Ali ibn Abi Talib wala Xaalid ibn Walid, nga xam ne nit ñu bari dañuy dégg seen tur rek sopp leen, njàmbaar gi rek a tax. Wala nga sopp dara ngir sell gi mu sell ci li gépp wàññiku, mat gi mu mat rek nga sopp ko. Wala nga sopp nit ngir jikkoom yu rafet, wala nga sopp nit ngir bindam bu rafet ak kanamam gu rafet, wala nga sopp nit ngir da ngeen a nduróo wala dafa am lu ngeen bokk, wala nga sopp nit ngir takkoo bu ngeen takkoo ak yàgg bu ngeen yàgg ba miinante. Nga xam ne loolu lépp dana waral cofeel, lépp luy waral cofeel nag mu ngi ci Yàlla, ci Yàlla la gën a dëgëre ci Yàlla. Bu dee rafet rek, suñu borom tabaraka wa taala gannaaw gis ko rek moo dàq àjjana, mënee su la wax rafetaayam, waaye mbindeef yi mu bind rek am na ci bindeef yoo xam ne seen taar buñ ko génnee dëgg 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 doomu aadama dootu des ci àdduna, ndax ñëpp daañu dee. Ndax waxtu woo xamee ne jàkkaarloo nañoo moom ba mu jóge fi gisatuñ ko, naqar dana leen rey ba ñu faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na ab diir gisul Seydina Jibril, mu namm ko namm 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 ba namm gi jéggi dayo. Jibril namm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba namm gi jéggi dayo, ndax Seydina Jibril am na kàttanu gis ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne melow woo xam ne ñun mënuñu koo gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it ni muy gisee Jibril, ndax gis na ko ñaari yoon ci melow ko Yàlla bindee, attanu ko mu xëm. Waaye melow ñu daan dikkee ci moom waxtu woo xamee ne dikkewul melow doomu aadama ji mu xam, ni ki ni mu daan dikkee ci melow Dihyatul Kalbi wala Mus'ab ibn Umayr wala keneen ku mel na ñoom, lu dul mu dikkee melow woo xam ne dafa rafet, nga xam ne Sidna Jibril bu ne jëbb ak laaf yi, nga xam ne couleur bu gën a rafet bu naawee, nga xam ne tahaawil yi day mel ne man day taali sa xol bi day bëgg a xotti ko, nga xam ne da ngay mel ne kuy bëgg a seey. Bu naawee nga xam ne lu mel ne tëmbi wurus fii day tasaaroo ci jaww ji, nga xam ne foo wajjatiku xet gi daf lay xeeñ, nga xam ne foo toll da ngay miir, boo ko gisatul boo watul dal di faatu. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog laylatul mi'raj Malaayika yëpp ngir bëgg a gis melow wu rafet wu tedd ba nga xam ne bu dendee Jibril, bu Sidna Jibril demee ci taar yi mu gën a am, bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoo ci melow mu gën a am, Sidna Jibril dina rus. Malaayika yi ñaan suñu borom ndigal ngir seetaan Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci laylatul mi'raj. Ba mu daataan àgg Sidratul Muntaha, bi nga xamee ne gis nañ Sidratul Muntaha, tappi bi nga xam ne moom lañ ko muure, malaayika yi mel na njëriñal wurus muur garab gi ba mu daj kapp. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rombee, ñoom ñëpp dañoo miir daanu ngir taaram. Nga xam ne kon buñ ne cofeel dana tax nga sopp dara, nga gis ne am na ci jaami Yàlla yi ñoo xam ne duñu Jibril, duñu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñi ay jaam yi suñu boroom jagleel yërmandeem ak ngërëmam, nga xam ne doo gis seen baatin, seen zahir ngay gis. Waaye boo amee xalam, am xalaat, am xam-xam, da nga xam ne seen xaqiqa ci rafetaay boo ko xooleen say bët yi ko, ndax sa bindu yaramu adduna wi amul kàttan mën koo dékku. Jëmm yooyu le boo xalaatee loolu da nga leen sopp. Boo xalaatee seenu njàmbaar ak fi ñu jaar, nga seet Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu fi mu jaar, fi mu jaar bi mu demagul ci géej gi, ba fi mu jaar ak nasaraan yi bi mu nekkee ci géej gi ba ni mu dellu see, nga gis maqaamay ko Yàlla may, nga xam ne njàmbaar gi ko Yàlla may, muñ gi ko Yàlla may, ngëm gi ko Yàlla may, ragal Yàlla gi ko Yàlla may, wóolu gi ko Yàlla may, ba nga xam ne bu adduna bépp nekkoon ay soldaar yu armé, kenn ku nekk yor gànnaay, ñu wax jëm ci moom, mu picc mu naaw jëm ci moom yem képp. Nga xam ne bu adduna bépp toppoon ci gannaawam, jox ko seen bopp, lu ñu am jox ko, lu ñu xam wax ko, di ko xëyal di ko gontal, moom adduna bépp won ko gannaaw, kenn du ko xool la yemale képp. Nga seet ne xam-xamam nee na la xafiztu ma fiina an dafatiri fala takun an xidmati bi satiri. Suñ borom xamal na ma lu nekkul ci téere yi, ndax àllamani maa kaana qabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi. Suñ borom mi nga xam ne moo ma goreel boyal ma, xamal na ma la jiitu mbindeef yi la xewoon ak lépp xamal na ma ko. Nga xam ne kon boo gisee xam-xamam boobu, gis kàttanam googu, nga xam ne nee na zimaamul wara asri la laay fi yadi, nasub mboolem mbindeef yëpp mu ngi sama loxo. Nga xam ne kàttan googu, nga gis njàmbaaram gi nga xam ne ñi mu songool, keneen ku songo woon ak ñoom duñ ko nettaleeti. Mu dem ba dellu si la mu bañoon mu gën koo bañ, la mu bëggoon mu gën koo bëgg. Nga xam ne ñoom ñoo dellu gannaaw ca la ñu newoon, waaye moom ca la mu newoon daf ko gën a yokk. Nga xam ne njàmbaar googu doon tax woon nga sopp ko. Sell gi mu sell ci lépp loo xam ne lu ñu mën a xeebe doomu aadama la, mucc gi mu ca mucc, ak bëgg gi mu bëgg Rasulullah, bëgg gi mu bëgg boroomam, ak ragal gi mu ko ragal, ak fonk gi mu ko fonk, jeex gi mu ci jeex ba seey ci moom, ba dellu siwaat bil wujudil mawhubil xaqaani di wax ak jaam ñi ngir yërëm leen. Boo ko seetloo itam li tanasuhi ani naqaayis boobu dana tax nga bëgg ko. Jikkoom ji rafet ji nga xam ne bu dul woon wilaaya gi, du xam-xam bi, du jub bi, du lenn, du ni muy jëflanteeg doomu aadama yi, li mu àttana jéggale ak ni mu yéenee doomu aadama yi jàmm, ak ñi nga xam ne fu mu toll day ñaanal mbindeef yépp, nga xam ne mbindeef yépp ay njabootam lañu. Boo ko seetloo dana tax nga gën koo bëgg. Boo seetee nag kon nga xam ne kon cofeel yi koy waral bari na. Bu bëggee sopp dara am na noo koy xalaatee, nga seet nag lim la jëriñ. Boo seetee sukuraat su metti, seet rocci ruu, seet tiisu bàmmeel, nga seet lëndamaayu bàmmeel, laaj ko malaayika yi, yàgg fa yàgg, xam ne xamuloo kañ nga fay jóge. Bis buñ dekkee, jaam bu nekk dikkee ci sa melow jëf, suñ borom dajale jaam ñëpp ci benn béréb bu tàlli ñaay yi, suuf su weex tàll mel ne xaalis, amul tund, amul xur, amul garab gu sax, amul doj, amul fu benn jaam mën a làqu. Doomu aadama yi dajaloo, jinne yi ñëw wër leen fukki sàppeek ñaar, malaayika yi ñëw wër leen fukki sàppeek ñaar. Suñu borom ne yaa ma'shara jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samaawaati wal ardi fanfuzu laa tanfuzuuna illaa bi sultaanin. Jëmm ji la mën a fàggul ak pexe boobu nga xam ne kon da nga ko dal di sopp bokk seetloo. Jëmm ji nga xam ne kenn mun la jox ar-rububiyya xaqam, moo ci def kem kàttanam loo xam ne néew na jàmm bu ca mën a àgg. Boo dellu see kon cofeel gi nga xam ne mooy buum gi gën a dëgër ci bu yeewu taalibe bi ci sëriñam, Mooy buumu cofeel, nga fexe ba faggu ak cofeel. Ak cofeel da ngay sopp dara ba sopp lu xeetoog moom, sopp lu bàyyi ko ci moom, sopp lu mas a laal, sopp fu mu mas a jaar. Loolu moo di cofeel. Dañuy Sayyidina Abdullah Ibnu Umar daf daan toppatoo jeexiti yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba garab goo xam ne gii bu mas a sax bu ndànk la yonent bi romb ko tànkam laal ko, Sayyidina Abdullah Ibnu Umar day ñëw samp ca bant di ko jubbanti, di ko suuxat, di ko nemmiku fu mu mas a jaar, fu mu toll di fa jaar, di ko fóon ngir sopp gu mu soppoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu mi gën a sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci saaba yi, noonu mu ko ci gën a soppee la leen la ci gëne. Ndax dañ ne Abubakar yuhibbu Muhammadan nabiyya wa Umaru yuhibbu nabiyya Muhammadan, wal farqu daqiqun bayna hadayni. Jaam Yàlla yooyu nga xam nag dañoo sopp seen boroom ba jeex ci, ba xamatuñu lu géej gi riir. Loolu ci fanaaw ñoo nettali li nga xam ne moom la Zabuur wax ne suñ boroom nee na ana kan moo ma gën a tooñ ki may jaamu ngir ragal safara wala ngir bëgg àjjana. Mu mel ne man bu ma bindul woon àjjana, binduma safara, kenn waruma jaamu wala kenn waruma fonk wala kenn waruma bëgg. Kon ñoom ruus nañu di jaamu ngir ragal safara wala di jaamu ngir bëgg àjjana, ndax ñoom gis nañu ne àjjana ak safara seen moroomu jaam lañu rek, seen moroomu jaam du leen tax a jaamu Yàlla. Dañoo bëgg Yàlla ngir, dañoo bëgg jaamu Yàlla ngir bëgg ko, ndax jaamu suñu boroom ñetti daraja la. Daraja ji gën a jege mooy daraja jaamu gi nga koy jaamu ngir bëgg, ngir ragal mbugal wala ngir bëgg tuyaaba, moo xam ragal safara la wala bëgg àjjana gi mu ci mën a doon. Mooy jaamu gi gën a suufee daraja, mooy gën a néew pay. Payam nag donte amul fu mu yem itam, mu ngi ci desatu ëpp. Jaamu gi nga xam ne mooy gi ci topp mooy ki nga xam ne dafay jaamu imtisaalan lil awamir wa ijtinaaban lil manaahi. Suñ borom daal digle na nangam, buur bu toll ne suñ borom lu mu digle rek dañ ko war a def, ak lu ci mën a dikk. Su ma ko doon def ba noppi mu di ma yóbbu safara it naa ko def, lu mu tere rek dama ko jaam yépp ko war a bàyyi, kon lu mu tere du ma ko jege mukk. Kooku mooy jaamu ñaareel bi. Bi ci ëpp daraja mooy ki nga xam ne dafay jaamu suñu borom ngir màggal ko, ngir bëgg ko, sopp bu mu ko sopp ca azal, nga xam ne suñu borom daf ko boole ca ruuyam tànnoon ca azal fil qidam, nga xam ne booba dara du dara. Jaam ñooñu ñoo ñi nga xam ne àjjana daf leen di namm, àjjanaa leen di jaamu, àjjanaa leen di yàkkawtiku, waaye ñoom duñu yàkkawli ko àjjana, seen borom rek lañu xool. Loolu ci lu mel noonu, Ali ibn Muwaffaq nee na damaa nelaw dal di gis mel ne dama dugg àjjana. Bi ma duggee àjjana ma dal di gis benn waay boo xam ne dafa toog ci kaw taabal ji di ko beer ndeel bépp xeet lu gën a neex lu xel mun la xalaat muy ci malaayika yi, ittewoo wuñu, liggéeye wuñu lu dul di ko xéewal rek, di ko indil, di ko bernde, di ko teral, di ko màggal rek. Loolu donc mu toog, malaayika nekk ci wetu ndeyjooram, malaayika nekk ci wetu càmmoñam, ñii di ko leel, ñii di ko indil ndox muy naan, muy lekk, di naan, di waxtaan, di xàqataay, nekk ci mbég moo xam ne dara du ko rax. Mu ne ma gis beneen waay boo xam ne dafa taxaw ci buntu àjjana di xool kanam yi nit ñi, ku ko ci neex mu dugal àjjana, ku ko neexul mu bamax leen a jàll. Mu ne ba ma leen weesoo ñoom ñaar, ma àgg ci xasratul quds, liñ tuddee xasratul quds, tubaab bi di wax l'enceinte scellée. Nee na ma daal di fay gis ci biir pavillon xadra ba téye suñu borom bu sell ba. Nee na ma gis fekk fa benn jaam boo xam ne benn waay, nee na mu ngi nag bëtam yaa ngi bokk ko rek, mu ne jàkk suñu borom tabaraka wa taala, di ko xool rek, di ko seetlantal, du xef sax. Nee na ma daal di laaj Ridwaan mi nga xam ne mooy bëkk néegu àjjana, ni ko kii kan la? Mu ne ma kii de mooy Maaruful Karxiyu, dafa jaamu suñu borom, jaamu ko ngir ragal safara wala ragal mbugal, jaamu ko ngir bëgg àjjana wala bëgg xéewal wala ngir bëgg jenn daraja, dafa jaamu suñu borom rek ngir bëgg ko, ngir sopp ko. Mu ne loolu moo tax suñu borom daganalal ko, may ko lu mayul kenn. Nit ñi dañuy dem àjjana ba yàgg ca, suñu borom jox leen rendez-vous filkasi bi, bu ñu ñëwee mu soog leen a feeñ ci biir bu gàtt, buñ ko xamee buñ delloo seen kër, seeni soxnaa ngeen fi bàyyoon fakk leen, ndax xéewal gu màgg gi, ndax dàq ji mu dàq àjjana mu ne su ko xiyaar. Kooku nag suñu borom may ko moom mu jajji rek mu faw, muy Maaruful Karxi, ngir sopp gi mu soppoon suñu borom. Loolu moo tax mu ne leen sopp gën a ëpp doole ci mboolem buum yi nga xam ne mooy yeew.
Nee na ñaar ñi ci def ñi mu weesu Bishr ibn al-Xaaris la ak Limaam Ahmad ibn Hanbal radiallahu anhum ajmaina. Moo tax Abu Suleymaan ad-Daaraani nee na képp koo xam ne tey jii sa bopp la soxlaal, loo lekk, loo naan, foo dëkk, loo sol, foo noppaloo, foo nelawee, nee na ëllëg yow moomu sa bopp mooy doon sa soxla, lu la musal na nga lu la na ngay demee àjjana, na ngay mucc ci xisaab, na ngay jéggee siraat. Waaye ki nga xam ne itteem lépp mooy boroomam, bu ëllëgee boroomam dong ngay soxlaam, bu keroogee xool suñu borom dong ak settantal ko ak nekk ak moom di wétt di konteeg moom mooy lii doon itteem. Sufyaan Sawri radiallahu taala anhu neewoon na bi nga xamee ne nelaw na te benn mbokkam moo xam ne suufi bu am cër ci Yàlla la gis ko, ne ko na nga def ak sama borom, mu daal di wax ñaari bayit: nazartu ila rabbi iyaanan wa qaala lii hani an ridaaya anka yabna saidi laqad kunta qawaman ida.